Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager tamit vidéo yi, loolu dina si am solo. Bës cloche de notification bi ndax dafay tax contenu bu ñu dugal nga daal di si mën a jot, di partager tamit vidéo yi, loolu dina si am solo. Ñëw nag jàngat bu am solo li Sénégalais yi di wax jamono bii di premier ministre Ousmane Sonko, point de presse bi nga xam ne amal na ko. Bougane Gueye Dany ñu dégg ko mu génn di si wax mel dafay tontu, te bu ñu xoolee Ousmane Sonko mën nañ ne waxul ak Bougane ak ñu mel ni ñoom si opposition bi, waaye ñi fi jiite woon réew mi doon yàq alalu réew mi pasaree ko wax ji ñoo ko moom. Mu mel ni nag Bougane dafa bëgg a génn moom wax ji, mu nekk nag lu doy waar loolu nag di leen si ñëw ay révélation yu ama am solo comme ni ñu koy defee saa su nekk. Bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi.
En tout cas wala fi nee nañ lafañ borom mbaam lay faral. Kii benn amul njàng mu sori, ab sagaru journaliste la boo xam ne alalam ji ba tey yow bi la laaju nan la amee alal xamoo ko. Ci laps de temps bu gàtt mu jël alalam bi di puukarew di wane wane dafa yor ñoxor njaa mu dem gàddu ji ay cortège yoo xam ne président yi sax duñ ko yor. Boo waxee mu jaay la gël bu rëy ne la wër naa Sénégal juróom-ñaari yoon. Dégg nga, benn élection la fi mas a participer muy élection municipale, 675 voix la fa am. Mairie de Mermoz, mairie koñam ba mu dëkk, mënu ko gañe. Dégg nga, cooli na kur ndeke li muy rëy lammiñ di lappi lappi yëpp, impôt yi sax fay ko, impôt sénégalais yi sax mi ngi ci tëdd ci impôt yi lank ne du ko fay. Gis nga pourcentage biñ la wax ne moom la ci am. Jour tabaski lu mu la wax Masalikul Jinaan fene ma gënal sàcc di assumé ne moom day sàcc, pare wut a fay impôt yi. Dégg nga, mais gis nga ko démb mu ñëw toog mel ni góoru mbootaay sa waay, comme si moom moo xewle wala moo kii, te ñi ab gouvernement la bu tudd ay nit ñi war a leeral, ñi war a indi explication, moom bokku ci. Mais li ma la wax la rek, li ko Cheikh Bara Ndiaye wax rek, kii bàyyi leen ko ak Cheikh Bara Ndiaye mu koy tontu. Beneen bi nag mooy képp ko bu fi waxee lu mu fi mënti wax bu ko kenn convoqué. Moom daal élection yi moom fexe leen ba mu dem ci, moo xam coalition la ci demee, moo xam parce que bu xamoon boppam bu amoon dara fii la leen jaay bopp bu rëy waa Yewwi Askan Wi naan couleur ya tax ak fii la jaar génn dem créer coalition am dem lu mu am tous. Vraiment ne bu ko kenn yàqal élection yi daal, fexe leen ba mu dem ci, nañu fexe ba mu dem ci élection yi, moo xam coalition la, moo xam lu mu mënti doon, mais na dem ci élection yi ba élection yi passé, bu législative yi passé nag ba ñu installé assemblée bi ba pare, mu xam ne sawaay politique du làmmiñ bu rëy. Nee naa la yoratul, dafa daanu ba pare, mënatul dellu ginnaaw ci politique bi. Mun a xaaral mu ut kuy toog naan la sama doom bi nee na ma dama yor saag waaye dem kaso ñi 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 patati patata. Dama ne na dem élection. Coow li yëpp bu daggalee président saaga ndey sax, na dem élection, na dem élection. Wax ji loolu mooy wax ji, na dem élection ba pare. Su élection yi pare nag, waaw, lu waaye di digaale ak moom nga dog ko digaale ak moom. Man loolu laa gëm, loolu laa wax démb, loolu laa wax tey, man loolu laa gëm. Ay waxam nag moom, waaye ku ciy door su dam xam ku ne la sàcc ma gënal fen, te mi ngi yore impôt sénégalais yi tëdd ci, parewul pour fay ko, jaral na ko dem kaso. Beneen bi mooy ba jooni jooni ba këppoo da ngeen amul seetlu rek, jooni jooni xaalisu jàmbur yaa nga fa. Man mii sama 275 000 ma nga fa, mas naa ko wax ci ay groupe daawaati jëkk. Noonu la ci ñeneen ak ñeneen affaire yooyu bloqué toog te sénégalais yi noppi wàlla. Xam nga sénégalais day gaaw a fàtt, mais xoolal média bi mu doon tiitaroo, ana ban journaliste bu baax fa? Birahim Touré, Mansour Diop, Ahmed Aïdara, Abdoulaye Mbow, Serigne Saliou Guèye, dëgg Serigne Niang ak ñeneen ak ñeneen. Un temps record ñu ne fers quitté ndo groupe bi. Moo tax léegi day for saagakat bu for ci mbedd mi indi ne soi-disant chroniqueur, ay Abdou Nguer ak ay Abou Diallo ñi ko doon saaga sax ñu wàcc woon démb sax nangu na leen lekkaat tey quoi. Ay Abou Diallo yi ko doon saaga fii, ay Abdou Nguer, Borom bopp bu rëy yooyu mu dajale foofu taxaw. Journaliste bu crédible kenn de laa fa xam wala ñaar, Fatou Abdou Ndiaye ak Nene Aïcha. Mais ça va yéen, kooku impôt yi kii ko mu dajale impôt yi ba affaire baa ngi ko accablé, xol baa ngi métti bom te deuxième tour gars yi romb ko fa ne premier tour. Mais kii mais saaga ko dese foog mu saaga saaga rek. Waaw, mais dara bu doon saaga fii ba suba moom le 17 day dem élection, dem bi par force la, day dem élection, day dem élection. Fii moom prétexte amu fi, coalition ak ñàkk coalition moo ci am, élection rek. Lamb amul conviction, xamul ni ñi sawaay kii dafa yaakaar ne moo gis nga ñi ko wër danañ ko lekk ba mu set. Après élection yi boo fi gars yi dóoree ci mbaam mi, buñ ko rokkosee ci kaso bi fii, gis nga ñi ko waroon noonu di ko dar di ko puus muy jaay ba buree di wax, doo ci gis kenn, ñoom ñëppay lem sam génn daw toog ci, Yàlla xam na ko. Mais élection moom dem par force la de, par force la day dem élection. Démb boo gisee mu toog ak gàttaayam nga defe ne moom la Ousmane Sonko doon waxal. Ousmane Sonko gouvernement bi mu wuutu la doon waxal, te loolu c'est normal. Mais ñëw na substitué wu ñu war a tontu, toog di wax lu dara lu mu xam, di wax loo xam ne xamu ci dara. Ousmane Sonko nag moom wala kenn ku am fulla Pastef di ko tontu kenn. Moom daal Cheikh Bara Ndiaye ngi.
Moom mooy wax ba yeewu boppam, nee na dafa teg benn saak boo xam ne ci biir néeg la, ci biir néegam la. Doomam bi ne ko: "Papa, looy doyee saak bi?" Mu ne ko: "Damaa pare pour dem prison." Donc loolu rek prétexte la woon. Loolu rek wane na que carrément moom ci jëm boppam la mu bëgg du dem, du participer ci élection de manière kii. Beneen bi nag mooy comme li nga wax rek, wax dëgg Yàlla loolu moom man maa koy njëkk a wax fii nii, te bu ma jegewoon ministre de la justice noonu laa koy waxee. Donc naan carrément comme que procureur ci sa tutelle la nekk, Ousmane bu taxawoon ne Bassirou Diomaye Faye sax nangam taanu sax laa la wax de, billaay wala wa taala, ministre de la justice wool procureur nga ne ko Bougane loolu mu wax noonu bu ko ci convoqué, bu ko wax, bu ko xori ba ko, parce que lenn la, xam na ne il n'a pas confiance en lui, loolu benn la. Ñaareel bi, xam na ne bu demee du am tous. Assemblée nationale bi da koy xëy di dégg rek, mais du fa teg tàngam. Léegi nag mu ne bàyyi mu ut prétexte, comme que xam naa ne coalition la ma doon ŋaññi ci coalition Yewwi Askan Wi am naa ko fii nii, wala boog am naa lu ko raw fii nii, mënatuma cee rocceeku, donc bàyyi ma ut nu ma def ba lëbëj affaire yi, bu ma jàppee denc ma doog ne voilà dañ maa xañoo dem élection. Kenn du ko laal. Kii xale nii ngay wax ni patriote yi xam nañ ko bu baax de, wóor na Serigne Touba kenn du ko wokk. Bu ko neexee da xëy matin bindal Bassirou Diomaye Faye saaga ndey, lu ko neex na wax, mais duñ ko yóbbu fii lañ koy ba élection yi passé.
Man de nelaw def ma ko, wala balaa maa nelaw sax yàgg na de. Xam naa ne daal bi may nelaw ak bi ñuy première noddu, ndax xol bu naqare rek. Waaye nag Yàlla bari na sutura. Non, c'est que gis nga waa ji moom dana dem moom bu soob Yàlla yonent bi li muy daw ñu ñëpp xam nañ ko. Te démb dafa am benn vidéo moom dafa ma rëcc quoi, bi muy am na benn instant xaw ma daal lan la doon wax. Maa ngi dégg am keneen ku nekk suuf moom moo koy dicté muy wax quoi. Vidéo boobu moom faaw ma wëri ko ba dugal ko si groupe bi, barke Alxuraan. Ah, parce que moom li muy wax maîtriser wu ko, un li muy wax xamu ko. Mooy li waa ji wax rek, mooy ki nekk Walfadjri rek li mu wax rek. Mu ne maanaam dafa am ñoo xamante ni maanaam am na loo xamante ni bis buñ ko yebbee si réew, am na ñoo xamante ni war noo sax yab maanaam ñépp seen gémmiñ di si wax, parce que xamuñu si dara. Da nga war a noppi yow ne nuus noppi. Mooy li Sa Ndiogou wax léegi rek. Waaw, bëgg naan xam nga bëgg nu naan la maanaam yaa njëkk a wax, yaa njëkk a wax, yaa njëkk a wax, te yow sax yaa njëkk a wax gi yëpp doo wax xam-xam, benn xam-xam doo ko wax. Ah non, man waa ji dama ko yërëm. Dëkk bépp koo wax mu naan xoolal dañ ko war a jàpp dugal ko si kaso bi, ñuus ko si kaso bi, patati patata, mais kenn du ko jàpp. Barke Serigne Touba kenn du ko jàpp. Billaahi, nan ko bàyyi ba campagne bi rek. Waaw, campagne bi soreetul bu soob Yàlla yonent bi. Waaw, nan ko bàyyi ba campagne ba rek. Bougane après lay xam ni lépp dëgg la. Après campagne bi fii Bougane dootul wax di si réew mii, barke Rasulaay. Billaahi, loolu amul sax demal ma ñëw. Te li muy def nii ñun mën nañu ko faj de, mais déedéet. Waaw, nan ko bàyyi rek muy def lu ko neex. Waaw, en tout cas ñun xoolal buñ ko sax lijjanti, wóor na Yàlla. Waaw, lijjanti rek buñ ko def.
Benn affaire dafa am, mooy gis nga ku wéet rek xam sa bopp, ku wéet xam sa bopp yaa xayti. Gis nga maanaam ngal-ngali yomb na ci kaw, Man a maay damaa bëgg jiite réew, yomb na, waaye est-ce que am nga bagage boo xamante ne moo la mën a yóbbu ngir loolu ngay sàkku nga mën koo am, que ça soit à la fois bagage intellectuel ak li nga xam ne moom mooy moom la ñuy laaj pour nga mën a accéder à la magistrature suprême, mooy nombre de voix électorat boobu. Ma résumé ko en terme simple, électorat. Saa waay déggoo li ma la de, xam na ne instant bi porox ndoll amatul, moom kese mu daal di génn ci biir coalition boobu noonu ne damay demal sama bopp. Xam na ne mënul ne, xam na ne mënul ne, amul électorat bi, amul base politique bi, donte nag yor na matériel bi, oto yi mu campagne moom am nañ ko, mais boo yoree oto yi tamit te amoo électorat, mënoo am sax plus fort reste. Te lam doon bañ ci coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne danaan carrément fii ay dëmm laa fi gis ak lekkante ak nangam ak nangam, lu ko raw moom moo ne fee. Parce que man sama jëm boobu dama koy wax à mes copains du PUR, dama leen boo leen ñàkkee fayda ba PUR jëloon leen tête de liste bi, kacee topp mu bokk ci yéen ñeenti yi ngeen ñeenti yi ngeen séddoo ko ba pare doo ko xool keneen ko leen ci teg, wóor na Sëñ Tuubaa Mbàkke ñëpp dem. Te beneen bi nag mooy waa ji moom da ngay ree ba sonn quoi. Man démb bi ma ko déggee mu naan président baa nga xaw ma États-Unis di taxawaaloo, premier ministre bi nekk fii di xaw ma lan, damaa pousse, damaa zappé, parce que dama naa imaginer 78e sommet, bu ma duma 78e la sommet des Nations Unies, président africain yi, président yi àdduna bi yëpp daje fa, ak Bassirou Diomaye Faye discours bi mu wax nga xam ne dafa laal àdduna bi yëpp, nga ne président bi dafa dem di taxawaalu. Déjà kooku cela veut dire que xamul dara ci état. Waxuma laa nag koo xam ne dafay toog di naan finance publique nangam ak nangam nangam, mënu ci wax dara. Man démb je m'attendais, bi ma dégg mu naan day def sortie, je m'attendais à ce que mu daal di ñëw teg ay rapport FMI, wax ci biir yoo xamante ne moom moo leen andi sax ay démenti, donte ñii waxuñoo ak moom, parce que moom yoonam newul ci lii nii di li ñuy doon wax démb, bokkuloon ci gouvernement bi, wala boog dafa laale ci xaalis bi nga xam ne moom lañ daan tudd 600 et quelques milliards yi nga xam ne dañ koo décaissé ba pare kenn xamul fu mu jaar. Donc nañ bàyyi caaxaan yi, wax dëgg Yàlla na bàyyi caaxaan yi sax moom laay wax, te xam ne que carrément élection yi bu génne woon char de combat di ko dawal ci mbedd yi tamit dañ koy xool nii lañ koy bàyyee toog di ko seetaan, te xam ne dina dem élection. Porox ndool bi loolu képp la, saaga naa, yóbbu nañ ma kaso élection législative yi, gis ngeen nañ ma def ba ma kiiwee nangam nangam, bëgg a gagné benn capital sympathie, yaa xayti ñi du ci dal ci piège boobu. Te patriote yëpp loolu lañ koy wax, kenn du la def dara, génnal rek nga dem campagne, dinañ dem élection bu soobee Yàlla, parce que yombalal nañ la ko. Bu parrainage amoon fii lay toog dina def lu tout nag pour jéem a récaler boppam naan voilà gis ngeen dañ maa xañ parrainage nangam ak nangam, gis ngeen lii ak laa ak laa, di tànkal nit ñi. Wallahi lazim dina demee.